Am na solo sang bi, mais Ousmane Sonko, damay gis ci internet bi ñu bëri ñu ni Ousmane Sonko li mu wax du yoon, ndax mi ngi naan ay sëñ Muntaxa su ma ko mënoon a gis, sëñ Muntaxa nga xamante ni ubbi na buntu yeet ay ñoom Gabriel Kane ak ñoom Wally Seck ak ñëpp. Maam man mii sax nee nañu bu ma bëggee dem damay dem rek gis sëñ Muntaxa waxtaan ak moom, moom mu dem ba ak fi mu toll, bët bu set muy dem ay xel koom ak Daaru Musteeg fépp di dem biir Touba di ñëw ni munta gis ni mu waxee daal pour gis sëñ Muntaxa yomb ko.
Fi mu toll moom.
Ba mu jëloon délégation yónnee sax xel koom ka ñëwoon ca moom ñaan si ko, mu xamal ko ne ko yow foo nekk, yow kat yaa ñëwoon si ñun ñaan si ñu, boobaak léegi dégguñu la. Délégation bi demoon ñoom ay dëmbooj, loolu noo ko jàngate?
Bu dégg nga Aïda Mbodj mu wax la direct. Aïda Mbodj sax wax na ko sëñ Moussa Nawel direct.
Waaw.
Ci bu ñu bëggee gis sëñ bi mu jafe ci ñoom. Seetaanu leen vidéo boobu. Xam nga.
Waaw.
Waaye nag fi mu toll moo waral mënut a gis sëñ bi.
Fi mu toll nii.
Waaw, yow fi nga fi Ousmane Sonko toll, yow ba fa toll wala ma toll fa, duñ ko mën a gis, wala bu ñu ko dee gis dana am ay procédure daal.
Lu tax loolu?
C'est-à-dire mooy doomu aadama maanaam tolluwaayam day waral yenn yi yomb ci moom, day waral yenn yi jafe ci moom.
Déet, Ousmane Sonko kay fi mu toll nii, fi mu toll normalement su doon dana woo sëñ bi ni ko ngoon dinaa fa ñëw, normalement fi mu toll laa si réew.
Déedéet, c'est-à-dire Ousmane Sonko waxuma la jëmmi kër sëñ Mountakha, waaye xam nga état bi yor Sénégal di ko contrôler, fépp lay miine, da koy miine, day miine fépp.
Ba mu des kër sëñ bi.
C'est-à-dire su xam nga ah kay. Lu mën a ne la sëñ bi.
Kër sëñ bi état mënu fa am baat.
Man Mbaa man ah kay ak faa mën a am baat. Dafay am baat. Kër sëñ Touba ci boppam laa la wax, état amoon na fa baat. Waaw, kër sëñ Touba, état amoon na fa baat. Ma jox la ci benn misaal. Serigne Touba bi muy nekk Njaareem amoon na ku nekkoon ci keesam. Léegi yow tey su Baye Assane boo demee archive national, addiya ju Seex Issa Diène joxe woon, lu ko xamal gouverneur général ba mu bind ko fa. Addiya ju Seex Ibra Faal joxe woon, lu ko xamal gouverneur général. Man li may wax nii lu c'est lu maam lu nit mën a xool gis ko, maam jël loxo teg. Man li may wax ku ko bëgg a wet demal ci archive national, wala nga woo Baye Mbaye Guèye la ci Daaru Musi mu wax la ko. C'est-à-dire mooy jëmmi addiya ju daan ñëw kër sëñ Touba na mu toll, xam nga ne sëñ Touba bi bind nañ ko.
Ah, bind nañ ko.
Waaw, bind nañ ko. Ak ki ñëw ci waxtu bi ak heure ba. Loolu fañ ko xamee dañ faa nekkoon. Da ngaa xam benn tubaab bu daan nekkoon sëñ Touba di ko bëgg nekku. Kan moo ko xam? C'est-à-dire mooy, c'est-à-dire su ma la bëgg a wax mooy xam nga sëñ Modou Lamine Diop Dagana dem na 25 bëkk néeg ak juróom yi nga xam ne ñoom ñoo nekkoon officiellement ay bëkk néeg sëñ Touba. Ñooñu ñu rafetal seen digg ak sëñ Touba la ba niñ fi jógee. Lépp rafet na, waaye dafa am ñeneen ñu leen raxoon ñoo xam ni wax naa la ne amal la si yatajassasul asraar li àll si jooju mufrad la. Bu dee ka nga xam ne mi ngi ñëw ngir asase ko sama kër gi pour mu leer ci boppam. Fa tasawufun saafin jala wa maajun. Man am mu tasawufun laa boo xam ne yoru may gànnaay, yoru may fett. Samay gànnaay mooy amma rimaax yi fal ahadisu allati waradat anil maahi wa ni'mal waridu. Ma samay gànnaay alquran ak hadis. In kaana lil ahdahi aslihatun biha xiifoo fa aslihati fihi wa ujahidu. Bu dee da ngeen am ay gànnaay yéen tubaab yu sophistiqué, yu luur, yu diis, man am naa ay gànnaay yu sophistiqué, yu diis, yu luur, mooy am naa alquran, am naa sunna. Nee ngeen nag ab jihaadiste la, dëgg la. Inni wa maxaalukum inni ujahidu saadiqun. Da ngeen man ab jihadiste la, dëgg la, ab jihadiste la. Waaye inni lu wajhillaahi jàlla ujahidu. Man su may jihaad Yàlla képp a tax ma di ko def. Xam nga wala inni ujahidu mu ne bil ulumi bi tuxan, damay jihaad ci alquran ak xam-xam. Habdan xadiman wal muhaymin sahid. Après nag man a présenté la sama bopp, mooy ab jaamab Yàlla la, di koo xam ne surga bu yonent bi la. Jamono bu ne kuy seere loo wër wala loo xam seedal na man kii rek la. Léegi nag kii nii am na ko ne woon këram yor kaamil bi alxuraan, wet gii nii da koy bind alxuraan, wet gii du ci bind, da koy am nekk passe bi mel ne ku jàng alxuraan ne fa loo ndikk loo xam ne dut noonu la, mu tourné passe bi dara nekk daas dara nekkut. Sëñ Moussa ne ko sëñ Issa Diène indi na fi 40 000, sëñ Ibra Fall indi na fi 40 000. Bu ko ne mu jox commandant du cercle, commandant cercle yóbbu ko gouverneur général, loo ko yóbbu archive national. C'est-à-dire mooy jëmmi kër sëñ Muntaxa li loolu am fa lu problème dafa mën a nekk. C'est-à-dire mooy ñi jàngul histoire xamuñ ñoo jàpp na loolu problème la fa. Mën na faa ne, waaye nag fi problème bi nekk mooy bu ko sëñ Muntaxa yëgee rek mu saafara. Waaw, bu ko yëgee rek muy saafara.
Sëñ Muntaxa yéegée ne Sonko bëgg na koo gis.
Wallaahi mu saafara. Sëñ Muntaxa par exemple ñàkk recevoir Sonko ak mu ñàkk recevoir lan la koy dikk. C'est-à-dire sëñ Muntaxa bu fa Sonko duggee ba pare, dañ koy jàpp tëj, wala dañuy nangu alalam, wala dañ koy dindi, wala dañ koy dindi ci maanaam poste bi ne yii yëpp mënu ci am. Sëñ Muntaxa ci àdduna actuellement amul lu ko menacé, lu menacé maam dundam ak vie am ak nekkinam ak tolluwaayam, amul dara lu ko menacé.
Daal ñi naan da ko Sonko moo jéemut a dem, sëñ Muntaxa bu dem bëggoon a dem, ñii naan sëñ Muntaxa da ko bañ a recevoir. Kon ñaar yooyu yëpp benn amu Ñaar yëpp benn amu
ba ñu ko recevoir. ñaar yëpp benn amu ci. Ñaar yëpp, ñaar ñi, ñaar yi benn amu ci. Sëñ Muntaxa ba ñu ko recevoir, parce que sëñ Muntaxa recevoir Sonko ñàkk koo recevoir len la ci doon problème moom. Te fi ne nii.
Kon gaa yi wax dañuy jabulise rek.
Waaw, par exemple xam nga problème bu amee, ah, ñenn ñu ne dañuy jaar fenn, ñii dañuy wax ngir défendre seen bopp, ñii dañuy def wax ngir défendre seen waay, ñii dañuy wax encore ngir lëntal, ñii di wax ngir leeral. Te ñenn ñu ne am nañ droit di wax nag, parce que loolu moo sam alxuraan daf ne wakka ayim min ayatin fi samawati wal ardi yamurruuna alayha wa hum anhaa mu'ridun. Dañu waxtu wu ne ngeen romb ci su asamaan ak suuf yoo xam ne ay preuve yu appuyable, waaye yéen dañ ko fi bàyyi ne sama yoon nekku ci. Mooy la alxuraan di wax naan jëmmi mbir yi ni mu tëddee, gis ngeen ko, xam ngeen ko, da ngeen ca teg seen tànk bañ ko wax. Abi Jahl nee na yoon Moustapha ab yonente la, loolu nit ñi duñ ko wax de. Ba dama céer ba ñax Raxiixul Maxtuum nee na yoon Muhammad Rasul ab yonente la, d'accord naa.
Waaye dem ba ay Haasim ak Umayya ay problème lañu amoon, sama maam ak maamam. Buñ xëccoo kaaba gee de naan dal kii di ganale gan ñi. Kii di lijjanti alal, muy lijjanti alal, ñu tolloo di dem. Buñ demee ba tey Bani Haasim rawee ñu bi yonent, ñu ne Bani Umayya kañ lañ leen koy dabee? Kañ lañ leen koy dabee? Umayya na Xalaf nee na: wallahi inna haza la naba'un azimun. Mu ne alquran xabaar bu màgg la, te fa ba ni fi jógee accepté wu ko de. Daane xalloo baynahu wa baynal arab, bàyyi leen ko arab yi, fa in usibuhu, buñ ko rayee. Loolu mooy li ngeen bëggoon. Bu muccee ci ñoom nag, fa aysuhu aysukum wa sarafuhu sarafukum. Ak tedd nga am seen tedd nga seen yëkkatu ak yëkkatikum la. C'est-à-dire mooy gis nga penc saa su fi nit ñi xamul dikkee, kenn ku ne da nga koy téye ni mu la neex nga interprété ko. Suhayl ibn Amr néewut noonu yonent bi am jabarkat nga. Loolu la wax de, ne yonent bi yow da ngay jabar. Tàqal nga fa doom ak bàyyi nangam ak nangam. Mooy na day moo mujj taxaw ca digg Makka ak ma ci digg Makka. Daan ne yéen waa Makka, bu leen mbokk ñi mujj a gëm daal di njëkk a weddi. Daan ne Moustapha laabir ne leen aw xeetam matal na ci yéen kóllëre. Te mbiram mii day bu ngeen ko bëggee doog sànni ko itam, Yàlla dana ko àggale fu mu bëggee egg. Ak faatum yàqul ci mbir yi dara. Moo ne ma waxoon la de, ma waxoon Muhammadul Gazzab, ma waxoon Muhammadul Amin, moo waxaat ne Muhammadul Rasul. Te doom ji ne na kon al amru laa yajtami'aani, ñaari mbir yi mënuñu ànd. Mu ne ko ah kay, dana ànd far force nag. Mais après xam ne mënul ànd te accepté ne mënul ànd. Gis nga problème boobu yi am fa ca kër ga. Mu ne man lijjanti naa, mënu ma faa dem, mënu ma mënu 5 weer maa ngi ko wër, mënu ma koo gis. C'est-à-dire mooy li tax mënu koo gis rek mooy fa mu dox jëm la rek, fa mu dox jëm jaar fa. Amaana buntu boobee nit mënu faa jaar ngir dugg fa. Waaw.
Fa mu dox jëm si.
Fa mu dox jaar rek, xam nga, c'est-à-dire mooy comme ñoom nee nañ sëñ bi ay buntu yu bëri dafaa jëm. Loolu la ñu wax, n'est-ce pas? Ba reconnaître nañu sax am na ñu ne ci biir kër sëñ bi ñoo xam ne seen intérêt moo leen fa bàyyi. Am na ñu wax loolu ci ñoom. Xam nga ñu wax bu yemee ci ñooña nag.
Mais est-ce que yi li ko waral du yéen maam doon ay Mbàkke Mbàkke dëkk Touba, di politique, ñi bokk APR, ñi bokk Pastef, ñi bokk nangam nangam, est-ce que yéen it bu fekkoon tënku ngeen si bañ a politique, jafe-jafe yooyu dana am?
Waaw, man moom politique ma première.
Yow politique Yow mas nga am jafe-jafe yi dem gis sëñ Muntaxa?
Déedéet, politique ma. Man waaw, mas naa ko am.
Yow mi?
Waaw.
Lu tax?
Mas naa ko am rek, loolu li ci des.
Xanaa yow boo demoon léegi sëñ Muntaxa di ko siyaare du am jafe-jafe am da ngay woote la.
Non, ba ma demee am naa problème pour gis ko. Waaye nag ba ma jaaree fa mu war a jaar itam gis naa ko nag ci na ma ko bëggee.
Da ngaa joxe dara?
Te joxuma dara nag, wax dëgg de man.
Dafa am joxe dara.
Foofu noonu wax dëgg Yàlla mosumaa gis kuñ fa ku fa joxe, mosumaa dégg kuñ ne joxe na fa. Loolu moom damay wax Yàlla te Yàlla tax. Waaye man daal joxuma fa dara te gis naa ko na ma ko bëgg a gisee. Ci gàttal.
Ah, loolu de am na solo. Léegi Ousmane Sonko moom, yow fo boo gisoon ni maam bëgg gis sëñ Muntaxa, fan la war a mën a jaar ba dem toog ak moom?
Ah.
Foo koy digal mu aw?
Fi mu ne nii kay bu ko bëggee gis dana yomb moom.
Ndax xam naa war naa jot
Fi ne nii moom bu ko bëggee gis, fu mu jaar gis ko fi mu ne.
Sëñ Muntaxa war naa jot si rumeur bi.
Ah?
War naa jot si rumeur bi, rumeur yi am naan Sonko.
Non, sëñ Muntaxa sax man ci orma ju ko nit ñi war a ormal, rumeur yi waruñ ko ko jox. Xam nga luñ ko war a jox? Am nga sa bu ñu wax Ousmane Sonko da laa bëgg a nuyu si, dana fi ñëw. Noonu rek noonu rek war a demee. Waaye gis nga yii ñuy waxtaanee sax waruñ ko ko jox. Ci kaw respect laa la wax de. C'est-à-dire mooy gis nga détail, kenn du ci dugal sa kilifa. Détail kenn du ci dugal sa kilifa. Tout le temps da nga koy wax farata, bu farata jeex nga bàyyi.
Wallaay wallaay.
Bu ko defee nag ñun ñu nga wax ñuy wax, ñu bàyyi ñoom wax ñuy wax rek.
Ñun ñuy wax waxtaan si couloir yi rek.
Ñuy wax suñ tolluwaay. C'est-à-dire mooy moom ñuy am solo mooy am na ku ñuy wax Ousmane Sonko, sa taalibe ba nee na dafa laa bëgg a gis. Moom nee na doom laa encore, nee na taalibe bi nee na sët laa, loolu wax. Sa sët ba, sa taalibe ba, sa doom ji nee daf laa bëgg a gis. Sangam. Waaw, bu dikkee boo ko gisee wax ko lam koy wax mu dégg ko dem ñibbi.
Mais ñi si des nag, yeneen xalif yi moom daa mel ne moom waxut pour gis leen ak yooyu de, wala dadi ni kee moo ko waaw joxoon digal li.
Xam nga ci misaal, xalifa général des mourides moo fi ne, xalifa général des Tidianes, xalifa général des Niassène, xalifa yi fi nekk ñoom ñëpp.
Laa yéen Canaba, affaire yooyu noonu.
Très bien, ñoom ñëpp ñu ngi fi.
Ñun ñëpp.
Waaye dafa am loo xam ne Ousmane Sonko réussir na ko en tant que politicien. Mooy bu ngeen seetloo Sénégal, politique bi dafay amoon politique booy politique nekk ab Tijaan day gën a yomb ci yow nga am militant Tijaan. Booy politique nekk ab murid day gën a yomb ci yow nga am militant yoo xam ay murid la ñu doon. Booy politique encore une fois nga nekk ab Laay wala ab Xaadir wala koo mën a doon, day yomb ci yow nga am militant yu gën a màcc ci wet gi. Wa booy politique nekk ab chrétien, dana gën a facile ci yow nga gën a am militant chrétien. Moom politique na ba jël mbir yi nationalisé ko. Lañuy nationalisé ko ba chrétien bi topp na ko du comprendre ne kii ab julit la. Tijaan bi topp na ko xamul ne kii murid la, murid topp na ko xamul ne kii ab tijaan, xaadir topp na ko xamul ne kii la. C'est-à-dire mooy loolu lu ñuy wax nationalisme.
Waaw, gars yi daa mel ne xamuñ seen yoon nekkul ci lu mu doon.
Déedéet, déedéet, réew nag saa su àggee foofu, xamal na ci baax rek la jëm. Ba àggee ci maanaam tijaan bi fàtte ne moom kii muy àndal topp ko ngir tijaanisme. Alxaaji Maalik la yaakaar, moom la gëm, lam bind la gëm, lam nekk la gëm. Waaye ama kii da ko wane ko kaa ñu defar suñu kër gi, kaa ñu defar suñu réew mi. Loolu jërul tijaan ak murid.
Loolu amul tijaan ak murid.
Déedéet.